Seven Truth.
Jëwriñ, sunu jëwriñ ji nga xamante ni sunu njiit la ci làmb, sunu ñaati sunu njaati gi la. Ñu ngi fii ci capitale du rail di Thiès kaay benn dëkk ñaari gaal, ànd ak télé bi nga xamante ni mooy Seven Truth TV. Tonton, lan nga gis tey ci làmb Sidi Diakhaté bi?
Waa, jërëjëf. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julliwaat ci yoon tam bu tedd bi, ñu ngi amaat mbégte. Mbégte mooy jàkkaarloog seen télévision bu mag bii, yaakaar naa wër àdduna. Waaye da nga ni benn dëkk ñaari gaar, akub aéroport, akub promoteur muy Sidi Diakhaté. Yaakaar naa promoteur yi bari wala amateur yi bari daan jógee Thiès di ñëw Ndakaaru, mais Yàlla def na Sidi Diakhaté tax na ñu bari léegi ñu ngi concentré wu de Thiès, mu leen di indil chaque dimanche événement boo xamante ni événement bu mag lay doon. Sidi Diakhaté daal, yaakaar naa Thiès amuñu fayam.
Waa, làmb tey ji, loo gis ci Ousmane Gandigal mi war a bëree làmb ji ak Alaaji Gaynde, ñoom ñaar ñi nga xamante ni kenn ki xale la, daa daan ay maasam ba war a dajanteeg Ousmane Gandigal mi nga xamante ni daanaka mbëru Thiès yëpp daan na leen?
Ousmane Gandigal nag day dajeel ndaanaan, muy ndaanaan champion boo xam ne tam dëkk ci région de Thiès. Waaye tamit kii Gaynde, El Hadji Gaynde, ah moom it di ndaanaan loo xamante ni Thiès dañ ko bëgg, Thiès dañ koo fonk, dañ koo wóolu, fekkee nañ ko ba tey ñu géewal ko fii. Combat la boo xamante ni ñoom ñaar tey kenn ku nekk su nekkee am nga ci ndam, daa am fu mu la war a yóbbu. Mais làmb la joo xamante ni ku ci juum daan, waaye mën naa jeexe ci bëre, waaye mën naa jeexe ci xeex. Làmb la joo xamante ni ñoom ñaar kenn ku nekk da nga ko war a bëgg, kenn ku nekk da nga ko war a fonk, ndax tey bu nekkee ndam am na ci ñoom ñaar ñi nga xam ñoo war a jàmmaarloo, ndam loolu dafa am fu mu lay jëlee, am fu mu lay yóbbu. Xale bi dëkk Thiès nag, waa Thiès dañoo topp ci ginnaawam, waaye kii di Ousmane Gandigal dafa am li nga xamante ni moom mooy expérience su làmb, moo ko xaw a jiitu ci làmb su ma juumul, ëppale ko tuuti li expérience su làmb. Waaye xale bi it day xale boo xamante ni ci kaw lay xool te ci kaw la bëgg a dem.
Waa, jërë ngeen jëf mbokk yi.
Waa, tey day maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel bu baax ci bisu tey bi. Tey li may indi Thiès bokk na ci Sidi Diakhaté, ndax Sidi Diakhaté day suñu xarit, ma yàggal liggéey ak moom ca ba muy départ ba léegi, lu mu organiser rek dina ma ko wax. Beneen bi si topp, ma sawar ci ñëw fi ndax làmb décentralisation bi, bu Ndakaar day tëgg, Thiès di tëgg, loolu tamit ñëw fi day bëgg ci man. Bu ci topp, ma àndaat ak suma rakk buur géwël, mu yor émission boobu ñuy wax Leewtoo ca DTV, may consultant am, àndaat ak moom ñëw. Kon yooyu yëpp boo ko dajee day wane ni ñun ci làmb la ñuy dox suba, ci la ñuy dox ngoon, waaye décentralisation bi tamit bokk nañ ci li nga gën a indi fii ci Thiès.
Looy conseillé tey ñaari mbër yi nga xamante ni ñoo war a bëree grand combat bi, di Alaaji Gaynde ak Ousmane Gandigal?
Waaw, li ma leen di conseillé, ñu bëre ci yar, bëre ci fair play, bëre ci discipline te indi technicité, ndax technique bi dafa xaw a dee ci làmb ji. Léegi xale yi dañuy takk gàllaaj ba fees, ñëw di fecc di njuug, arbitre sifflé, ku ne téye sa bopp. Ñoom ñaar nag, gis naa saison yi ñu génn ci télévision bi sax ak yenn làmb yoo xam ne ñëw naa fi, amateurs yi bëgg nañ leen te ñi ngi bëre bëre bu gaaw te am nañ fu laay bëre te am nañu xam-xam. Kon ñoom ñaar suñ leen boolee, damay wax ni technique war na feeñ, bëre bu rafet war na ci mën a feeñ, waaye aussi war nañ ci fekk fair play ak discipline, ndax yàgg nañoo bëre fii ci Thiès te ñu bëri xam nañ leen, te li ñuy def fii bu yàggee moo leen di indi Ndakaaru, ndax ku nekk xamoon na ni ñoom Matar Gueye biñ fi defee ay jaloore Ndakaaru lañ mujjee. Xale bu mel ni ñoom Cheikh Ñang, xale yu mel ni Modou Anta mi sax di bëre, ñoom ñëpp ku ci ne da nga def ay jaloore fii ba Ndakaaru toog di yegg ni yaa ngi def jaloore, ñu indi la Ndakaaru. Xale yi war nañ mën a ñëw Ndakaaru def si fa ay jaloore comme ni ko fa seeni morom di defee. Kon ñoom ñaar li ñuy xaar si ñoom, su fekkee ñëw na, làmb ji mën naa gaaw, mën naa neex.
Waa, di ko jaajëfal moom mi nga xamante ni sunu tonton la. Ñu ngi nii àndoon ak télévision bi nga xamante ni mooy Seven Truth TV. Ñu dem jëli ambiance, dafa mel ni daa pareegul.
Nag day sama doom joo xam ni boo xamee Mbacke Ba bi daan bëre Dakar, nekkoon ci arène bi, doonoon capitaine équipe nationale, moo ko jur. Bëre na ci benn kalaaf bu Pape Abdou Fall tëggoon Dakar. Kalaaf boobu bëre na ci combat yu bëree bëri. Moom la ñuy wax César. Léegi nag dafa jënd kër Thiès, ñibbi si fi. Ba léegi mi ngi def sport. Maa ngi leen koy dénk moom César, nu jox ko ci combat yi, mu ñëw bëre si fii, wane boppam.
Waaw, loolu moom da koy waxal boppam, ndax doomu mbër jàngil bëre yàgg-yàgg des na la ñam. Ku xam mbër xam ne lu mu bon bon dina am ku kenn ku ko ci donn.
Kon ñu dénk micro bi César mu wax ay doléance am.
Waaw, asalaamaaleykum, maa leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax, di nuyu waa Kees yëpp, di nuyu waa Dakar. Ndiaye ci sama papa la, suma lépp la, mooy sama ménageur. Kees nag fi laa dëkk léegi, fu mu toll nii maa ngi Kees. Di wax yéen ñëpp rek, waa Kees, maa ngi leen talal loxo, xam ni seen frère, seen doomu ndey ñëw na ngir ngeen jàppale ko. Yéen ñëpp, xeeb ma ci kenn, na ma ñëpp jàppale, ñu àndoo bégal defal soxale làmb Kees bu baax a baax.
Waaw, kon mu ngi noonu, Sidi Diakhaté, César dénk na la boppam. Bëre nag, mbër amul lu dul bëre, te bu ñëwee mbër fii Thiès, promoteur bi Sidi Diakhaté la. Ñu ngi lay booleeg tamit César, nga jàppale ko, xool ki nga xamante nii moom la méngool, nga jox ko ko. Jaa ngeen jëf, ñu dem jëli ambiance, di leen jaajëfal.
Seven Truth.